Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
Du pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, amaan na mbégte ak contentement bu baax ni ba léegi ñu ci programme le 28 décembre 2025 fële ci arène nationale ak Dioufy Production moo doon dox ci diggante Maïs bu écurie Bosco Sow ak mbir mu bi écurie Baye Tam wala école Baye Tam. Mbir mee ngi nii, dem naa jàmm gën, gis naa Maïs. Mbir mee ngi nii, doomu Yoff bi, mbërëm digandoo bi ak Njóogu bu Kanji. Maa ngi koy bëgg bu baax, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñu ñuy suivre ci Lutte TV ak ci canal 361. Mbir mi maa ngi lay nuyu bu baax, di bëggee waa Yoff yëpp ak sa mafia bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Di waa auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Jërëjëf mbir mi.
Di ñaanalaat sëñ Murtala Yaajuma, yal na Yàlla yokki leeram. Di ñaanal sëñ Fallou, yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin.
Di ñaanal njabootu sëñ Fallou gépp, Yàlla yokki seen leer. Waa di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Di nuyu waa ahlu bayti rasul. Waaw, waa di nuyu Tijaan yi, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, bàyyiwuma kenn. Képp kuy tariixa daal si yow ak si àdduna, man lay nuyu, di la taalal sama loxo nga ñaanal. Di nuyu samay ñaari waajur bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaanal sama papa, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam te wéral ko, fëggaat boppam, incha Allah. Waaw, di ñaanal sama école bi ma nekk, muy école de ligue Baye Tam.
Baye Tam.
Di nuyu sama coach bu baax a baax a baax, Père Baye Tam, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu écurie bi ñi fa am combat yëpp, yal na leen Yàlla may ndam, ku ci mel ni Alou, Sa Thiès, Mame Cheikh, ñëpp. Di nuyu Signal Boy Cap Vert, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama famille, ku ci mel ni Tanwuray, sama tante Awa, sama maam Tokka, waaw, samay ndijaay ba Fay, bàyyiwuma kenn, ñoom Karim, ñëpp, sama mag Ousin, Baye Diagne, Farba, ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo. Mais avant tout, balaa maa ñëw ci làmb ji, mbooloo bi, mbooloo fan nga jëlee mbooloo bu bari bii ngay drainer arène nationale?
Waaw yow.
Ci làmb ji.
Loolu sant Yàlla la rek, lépp sëñ Fallou la quoi. Ku ci nekk xale lu mu moom nga jox ko, mag lu mu moom nga jox ko. Waaw.
Loolu de moom ci Siteu ngeen ko jëlee.
Waaw, boo nekkoon si dëkk bi di jaay benn affaire, waaw, kenn du la si topp quoi, parce que joxuma si kenn mu lekk, joxuma si kenn mu naan, joxuma si kenn xaalis, ñoom ñooy jël seen xaalis sax di ko def si man. Waaw, kon loolu la rek quoi.
Oyof te wàcc sa bopp.
Waaw.
Surtout léegi source nag mooy la tey la 18, source mooy 7 jours sa diggante ak mooy sa premier grand combat, fan nga toll ci wàccaa bi?
Waaw, ñun pare nañ wàccaay, nekkatuñu si wàccaay quoi.
Ci loo nekk?
Dañ pare quoi.
Kon bu doon suba?
Pare naa, wóor na sëñ Bamba.
Adversaire bi nag xam nga ko, mu nekk mbër boo xam ne jàmm gën, xam nga jàmm gën ñoom kun dajale ñoom def ko dër, mu nekk mbër boo xam ne mbër bu mën a bëre nag. Seetaan naa ay combat am, benn yoon la mos a dégg mu jël seen combat, jàpp nañ ko daaw antuwul, jàppaat nañ ko ren antu na. Lan nga koy wax?
Waaw, man tamit masum benn yoon laa mas a dégg mu ñëw quoi. Waaw, amaana man maa ko raw si làmb sax. Parce que si victoire laa jógee te jàmm gën laa ko jëlee.
Déranger.
Waaw.
Nee na nag boo njëkki woon ci moom doo agsi si jàmm gën, moom mooy porte jàmm gën bi nag.
Waaw, si moom laa ubbee grand combat quoi, pour mën a dem si kaw, incha Allah.
Est-ce que xam nga adversaire bi?
Waaw, soxlaa ma kaa xam de.
Mbër bu am qualité ngay bëral mu
Mbër la, mbër la comme mbër yëpp.
Écurie Bosco Sow la nekk, ñoom Boy Sadio laa gis, ñoom Feu Rouge ñu koy entraîné lu métti métti. Mu ne ma li may entraîné nii sax du pour Maïs, pour yeneen adversaire yi la, ndax dafa bëgg a marqué retour am, nee na dafa gëj ci làmb ji quoi.
Waaw, ñun ñii, ñun suñu école de ligue leen nekk quoi, muy école de ligue Baye Tam. Waaw, ñu am ay jàmbaar yu fa nekk, ku si mel ni Garga Hôtel, waa ñergaloo, ñoom ñëpp ñu di ma teg si code quoi, ak signal Boy Cap Vert. Kon amuma dara loo xamante ne dama koy tiit si Meuse quoi. War na sëñ Bamba.
Mais ñu jàppoon ko daaw, jàppaat ko ren, la combat bi ci yow la yàqoon wala ci moom la yàqoon?
Waaw, moom xam na bu baax a baax si kan la yàqoo.
Bi ma ko laajee nag moom Problème mu nee na li nga ko fayoon moo ndaw, léegi comme que yokkal na ko nag, nee la alhamdulilah.
Man waaw.
Comme nee na fay nañ ko kon ba mu yëg boppam, maa moom ñoo war a jëflante te semaine si des jaratul wax ju bëri quoi.
Nee na li ko gën a neex ci combat bi mooy favori bi ñëpp jox la favori, loolu moo ko gën a neex ci combat bi te doo favori, mënoo ko, ëppoo ko doole. Nee na doole ci yax lay nekk te moo la ko ëpp.
Waaw, bàyyi ba nu yegg si digg géew bi ba arbitre jénn suñu diggante quoi, foofu laa koy wanee li ma mëne quoi.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi carrément, réellement, est-ce que xam nga ko qualité yi mu am, Meuse? Mën na bëre de.
Adversaire la comme adversaire yëpp ñi ma jàll ñoo ko gën a métti. Sama premier combat moo gën a métti fop, deuxième, troisième. Waaw, moom mooy quatrième, damay rendi rek jéggi incha Allah.
Rendi?
Jéggi.
Est-ce que mën ngaa rendi jéggi Meuse?
Waaw, moom Meuse li ma lay wax bariwul quoi.
Moom kay Nee na yaa ngi wër di wax rek.
Mooy taxawal rek nga dëggal sa bopp.
Non, du daw, du daw, du daw, xam naa ko, du daw de.
Lamine, bii du yooyu de.
Du non, du daw, du daw.
Saa bii du yooyu laa la wax.
Ban la kon?
Bii góor bu dëgër la. Xeeru géej bi.
Xeer raay.
Waaw, bu wow.
Mais moom daw moom du ko def moom. Musuma koo gis mu daw.
Man du ma saaxi tànk laa la wax. Kon maax moom dañuy daje rek incha Allah, moom du daw, du ma daw. Waaw, kon làmb ji day teel a jeex.
Combat bi mën na gaaw.
Day teel a jeex, ku nekk say supporter dem xool foo jaar. Parce que man du ma ko arrière benn benn pas.
Mais bu ñëwee nag yàggal combat bi nag, cons ko.
Cons.
Bu ko conseillé ba dina baax ci yow.
Meuse, foo taxaw mu fekk la fa incha Allah.
Bu xeexee?
Bu bëggee xeex maa ngi fi, bu bëggee bëre maa ngi fi. Maa ngi koy xaar si lépp, pare naa si lépp.
Mais est-ce que favori bi la jox, est-ce que yaay favori sax?
Waaw, man du ma favori si dara, bàyyi naa ko ak lépp, na jël lépp.
Non, moom yow la bàyyil loolu. Moom nee na yow.
Yàlla rek mooy favori quoi.
Non, Yàlla Bu ñu wax ko Yàlla nag, làmb
Man du ma favori. Yaa ngi dégg, Yàlla mooy favori. Man bu ma jox dara, na jël lépp ba jour ba incha Allah ma daan ko dem ñibbi, loolu moo ëpp njariñ quoi. Waaw.
Mobilisation bi ful bi yoon xanaa day gën a yokkaat ndax premier grand combat Yoff, Tëngoor, Wakaam, Almadi, travaux yëpp xanaa dinañ wàll si.
Waaw.
Ndax Mor moom li tax mën a ñàpp ne du la bàyyi moom.
Bi 15 bolok lañ jël quoi, bëgg neen 30 car génn fii incha Allah. Waaw, war na sëñ Bamba, 30 car leen bëgg na ci ñëpp ñëw jàpp quoi. Waaw, ay ndaw leen quoi. Te dañuy liggéey.
15 la?
15 bolok te 30 car moo war a génn fii incha Allah.
Ah, kon ne Mor Parcelle waxatul dara moom. 15 bolok en attendant, en attendant loolu.
Meuse maa ko man si lépp.
Non, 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 moom dafay mobiliser nag.
Di si supporter Si dara.
Jàmm gën ku leen xam.
Waaw, yaa maa ngi nii, maa la wax 30 car, yaa ngi tiit.
Waaw, damaa tiit naa moom.
Waaw, dem nga yow jàmm gën, est-ce que moom wax na la 30 car?
Non, moom nee na moom wàllu mobilisation moom nee na promoteur bi na ci xelam dal.
Waaw, yow gis nga Booy nii rek feesal nañ stade te ñëpp génn guñu.
Nan wax leneen. Mais nag na ngeen ñëw ci fair play, ci dal ak jàmm. Temps yi gis nañ làmb ji ni mu mel. Foog nga sensibiliser say supporters pour ñëw ci jàmm, muy signature ba muy làmb ja nag.
Waaw, làmb làmb la rek quoi.
Bu loxo jóg, bal du tàkk.
Mënul weesu leneen lu dul làmb quoi. Làmb kase la. Waaw, bu jeexee rek jeex na quoi.
Sensibiliser supporters rek.
Booy nii du violence.
Déedéet.
Ñu masuma dugg si làmb ñu ne booy dañuy violence, kon loolu ñoom defuñu quoi.
Te koñ bi maanaam Intervenir koñ bi fees nii del nii, kon làmb ja moom nan la war a mel?
Mooy loolu. Sawaay.
Waaw.
Bi góor bu dëgër bi la.
Góor bu dëgër.
Waaw, damay tëj stade bi incha Allah, te dama koy duma, dama koy daan. Nee naa la damay xeex ak yow, wax naa la ko démb, damay xeex ak yow. Billaay wallaay, damay xeex ak yow.
Est-ce que xeex wóor na ci combat bi?
Dama koy duma, dama koy daan. Maa ko ëpp doole fuuf.
Meuse la de.
Li may daj, Meuse mënu see daj triple bi, billaay wallaay wa taalaay.
Ah, man de wax naa ko ne ko est-ce que mbir mi ëpp la doole, mu ne ma non non. Nee na volume ak doole.
Waaw, loolu da ngay bàyyi ba Dañuy bàyyi ba simmaku.
Yaa ëpp doole.
Ba dongali ku nekk xool sa morom. Meuse nee nga dama laa ragal yow, da waxul wax ya ay wax yoo xamante ne nii yow da ngay nax sa bopp. Nit ki bàyyi fi avance yi, ñëpp jël sa avance, nga ne da nga la dala ragal. Kon ma dem, am na ñu gën a nooy, ma dem jël seen avance. Loolu nax sa bopp la ak nax sa say mbokk rek. Bu ñu arbitre sifflé si ngay xam ndax dama la ragal wala ragaluma la.
Nee naa ko ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp fit, mu ne Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ku ëpp coono si làmb ji, yal na la Yàlla may ndam.
Ku ëpp doole.
Ku ëpp fit, ku ëpp coono si làmb ji, kuy mobiliser.
Ku dàq bëre.
Waaw, ku njëkk a dóor, kuy njëkk a jàpp, yal na la Yàlla may ndam.
Dàq bëre waxu ko de.
Boo paree, pare naa pour man pour teg sama cachet quoi.
Non, kaw bi mbayaar yi. Jàmm gën a mbayaar de.
Wax naa ko arène nationale.
Na xaalis bi ñëw, nan ma jox xaalis ma teew. Mbayaar yi fii la fekk baax. Acca léegi wooteel open press xanaa amul.
Waaw, ñun xamaguñu quoi, suñu staff rek leen nekkal quoi.
Ah.
Xamaguñu, suñu staff leen nekkal.
Da ngeen déglu rek.
Suñu waxee open press dañuy open press, suñu waxee feu de joie dañuy ëpp feu de joie. Lu ñu wax rek loolu la ñuy dogal quoi. Mooy loolu.
Déggal ñooñu ay mbayaar. Léegi sa diggante ak Mor Parcelle lan la?
Waaw, Mor di ko ñaanal jàmm rek.
Combat yi nga bëri yëpp moom moo ko tëgg.
Waaw, moom borom baax la quoi, moom sama promoteur la, di ko ñaanal jàmm, moom moo bëggal boppam quoi.
Ndeysaan.
Waaw, Sama troisième combat mu jël ma def ma grand combat.
Mais lu mu la bëgg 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 nag, fekkoon daawul mobiliser nag, fee la lay teg de, moom xam naa ko.
Non, moo jàmbaar la moo doxee noonu quoi.
Day liggéey. Li ngay mobiliser nag moo tax yokkaatu
Borom baax la. Di la ñaanal sa Diouf Production bi, Yàlla àggale ko fépp koo xalaat quoi. Waaw, di la wax ne man maa ngi ñëw quoi. Yow bu ragal dara, li nga bëgg a sox si làmba yëpp dama la koy defal incha Allah, loolu du problème.
Aca wooteel.
Waaw.
Joxoon nga ma, dafa mel ni defaroon nga liste de. Joxoon nga ma liste de.
Jox na la liste kay.
Ay waay mbëri waay, seen liste yi waay ba ma filo.
Ma man dama jàngul quoi.
Ah, jàngoo.
Waaw.
Kon xaaral ma xool li nga bind ci liste bi. Bigi Ndoy, Bigi Ndoy bu doo ma gin sama waa ji.
Waaw.
Borom Espagne, sama boy la.
Maa lay woo si làmba ji bu baax a baax.
Waa Gawar gi.
Waaw, maa leen di woo gawar gi, maa leen di woo si làmba ji.
Mbaye Sarr Espagne.
Waaw, Mbaye Sarr, maa lay woo si làmba ji nga ñëw jàpp si.
Anta Sumar, Anta Sumar.
Anta Camara yëpp maa lay woo si làmba ji nga ñëw jàpp si.
Libaas.
Libaas, maa lay woo si làmba ji nga ñëw jàpp si.
Babacar Babacar Dieye.
Waaw, maa lay woo si làmba ji bu baax a baax a baax.
Maguette Ndiaye.
Waaw, Père Maguette Ndiaye, maa lay woo si làmba ji nga ñëw jàpp si bu baax.
Babacar Tonnerre.
Waaw, Babacar Tomé, maa lay woo si làmba ji, di la sant di la gërëm.
Pape Mbaye Maroc.
Waaw, Pape Mbaye, maa lay woowaat si làmba ji bu baax a baax nga ñëw jàpp si.
Mafia Malas Kay.
Masala Kayta bi maa leen woo si làmba ji bu baax a baax a baax.
Malasta Kayta. Après mafia 33 12 37.
Waaw, mafia 33 12 37 bi maa leen di woo, mafia 315 bi tamit maa leen di woo.
Ñooñu ñooy ñan? Loolu da nga fi woote su ma jumul.
Waaw.
Noonu la demee.
Ñooñu ñëpp maa leen di woo si làmba ji quoi. Di si woo samay mbokk yëpp. Waaw, di si woo waa Wakaam Almadi Trawo bi. Di sant ñëpp, di sant sama gaay yi may àndal quoi. Waaw, di sant ñëpp, sama staff bàyyiwuma kenn. Di sant booy yi nii quoi. Parce que woote ñu wuyu se la yombul quoi. Te booy lu mu nekk man ñoom dama leen si gis quoi. Waaw, di sant sama jigéen bi tamit, naar bi quoi. Maam Bëgguma.
Naar bi kan la? Maam bëgguma.
Waaw, di sant ñëpp ñoom moom.
Ana maam Bëgguma?
Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maam Bëgguma ngi nii.
Waaye maam bëgguma waaye.
Waaw, kii day teppi stade bi kii rek.
Ah, day ñëw.
Waaw, woon na sëñ
Non, arène nationale pour lamb bu ko teppi de.
Non, day teppi stade bi.
Boo ko teppee naka ñëwaat de.
Waaw, di santaat samay coach quoi, ñi may teg coono. Ku si mel ni Buur ak Zal Père Baye tam bàyyiwuma leen quoi. Làmb ji seen làmb la quoi, parce que li ma teg dama ko bëgg a ñëw woon Meuse incha Allah. Waaw, di santaat sama papa bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant papa, yow waroo tëdd quoi. Yal na Yàlla fëggaat sa bopp bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama yaay, yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin waay.
Waaw, di sant sama benn tante quoi, ku si mel ni Awa Wakaam quoi. Waaw, bés bi.
Waaw.
Làmb ji bi ma dalee bëre ba léegi, lépp lu si nit lekk jël lekk wala mun naan, waaw, si alalam la jugee. Moom mooy jël lépp def ko si quoi. Waaw, di santaat sama maam Tokk.
Kon bis bi rëy na de.
Yal na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di santaat samay ndijaay ñoom Ba Fay ñama toos Père Ñang Baalo, yal na Yàlla fëgg sa bopp. Ndéemi Sañ, waaw, Papa Ibrahima, bàyyi ma kenn quoi. Waaw, di santaat sama waa gaale, sama benn bàjjen. Ñu di ko wax yaawu rey.
Yaaw roy.
Waaw, kooku mën naa wax jooyu ma yaay quoi. Moon na Seydina Mohamed. Damay ñëw gaale mu jël alalam yëpp, reer sax moo ma koy jël, barki alxuraan dama koy ñëw fekk si gaale bi. Waaw, lépp la moo ma koy defal quoi, di ko sant di ko wax ne ko waaw man maa ngi ñëw quoi, incha Allah bu ragal dara. Waaw, di santaat sama waa gaale yëpp, bàyyi ma kenn kenn.
Jërëjëf.
Billaay wallaay.
Noonu la demee.
Waaw, di santaat booy, joxal ma booy yi ñu wax.
Booy lu ñuy wax yéen booy?
Booy yëpp dañuy wax.
Non, booy yi nag mënuñoo wax nag.
Sinon émission bi du dugg.
Émission bi nag yow mbir bi lu ko def yan kan mooy wax?
Booy ku si nekk day tebbi boppam. Joxal maam Jox Omar Diop, jox Omar Lay.
Vraiment nag, vraiment kër. Aja Omar, déedéet, Omar Lay. Cey cey.
Joxal ndul mu wax.
Vraiment forcé na ma, forcé na ma nag.
Day daw rek.
Aca Omar.
Waaw, kon tey mënoon nañ toog
Mais lii nii la waaw.
Mais ginnaaw buñ santee suñu ñaari waajur.
Waaw.
Dañuy ñëw di wax pour Meuse.
Looy wax?
Meuse.
Waaw.
Dañ ko bëgg a xamal ne bii du yooyu.
Ah.
War na Sèvres bii du yooyu.
Cey.
Du ñu nag moom.
Yéen a kan la?
Ñun ñu nag ay grand la.
Ah.
Te après la ñuy comprendre. Bii nii. Bu ñun bañu ñu si dee.
Non, bu leen
Kii bu doonoon ragal, Meuse day toog jàmm gën di wax. Kii bu doonoon ragal, kii du génn fii bay dem arène nationale. War na Serigne Bamba. Fii nii ngay gis mafia bi ragaluñu dara.
Pare ngeen?
Pare nañ bu yàgg démb tey soog a ñëw.
Lépp mën na.
Barki Serigne Bamba. Bu jour ba lu fay neex ñun ñoo koy def.
Wóor na Serigne
Ñooy ambiance, ñooy bëre, ñooy daan bu soobee Mawlana.
Jërëjëf.
Barki alxuraanu karim.
Jërëjëf. Ambiance. Waaw.
Di leen gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di leen nuyu gars yi fi teew yëpp, natali lu yomb quoi.
Waaw.
Nga woote gars yi ñu wuyu si la nii quoi.
Yombul.
Lu yomb. Di wax ne waa Diamaguène yéen la ñuy waxal quoi.
Waaw.
Kii nii ngeen gis ni barki Maam Serap Fall daw na si moom dërëm.
Ah.
Jouru làmba ja suñu yaram na nga koy dagga sànni ko ginnaaw il barki Serigne Touba dem stade yëngal foofu, nooy tuus, nooy bëre, nooy daan, barki Maam Serap Fall.
Joxal ma borom kaw bi.
Li fay am yëpp noo koy def barki Serigne.
Samao est une eau minérale puisée à 240 mètres de fond, donc c'est ce qu'on appelle un forage en eau profonde. Cette eau, elle est pleine de minéralité, pleine de santé. Sur le marché sénégalais, elle se positionnera comme une eau à destination de la santé, excellente pour les mamans qui allaitent, excellente pour les biberons, excellente aussi pour les personnes âgées, excellente pour les personnes qui sont sous traitement. C'est une excellente eau à complémenter avec la prise de médicaments.
De pourquoi avoir choisi le groupe Eric Faye Média?
Ben, toute eau a besoin d'avoir un étendard. Et ce groupe Eric Faye Média, comme je vous l'ai dit, je retrouve dans ce groupe les valeurs qui ont guidé à l'émergence et à l'arrivée au lancement de Samao, à savoir un côté à la fois innovant, nouveau, un côté très technique et en même temps un côté très racine, très appartenance, très tradi, très attaché au Sénégal.